Daouda Mine, su fekkee Alaaji Modou pare na, dafa joxe xalaatam ginnaaw bi ministre bi daal waxee, ministre bi ñu dénk communication bi daal, bi mu waxee ni média yi wala war nañuy publier li nga xam ne mooy seen déclaration de parution. Loolu yi nag, comme ni ko état bi defee lañ ko waxee lañ ko war a defee daal, dafa mel ni defee wuñ ko noonu. Daouda Mine indi na ci xalaatam, ñu dellu si waat.
Dëkk dafa am nu nga xamante ne noonu lay doxee. Ku jóg mënoo jóg rek nga ne man damay créer benn journal, wala damay jóg rek damay créer benn rajo, wala damay jóg rek ma damay créer benn télévision. Tey ji boo xoolee li ñuy woowee déclaration de parution, tey presse écrite lay concerné. Boo jëlee rajo ak télévision, régime d'autorisation la, da ngay am autorisation d'abord avant ngay émettre. Bu fekkee ne presse écrite la, bu njëkk peut-être autorisation la woon, mais depuis 1996 déclaration la. Soo demee ba nga xamante ne dem nga ba bugg koo def, da ngaa war a def une déclaration avant que nga koy commencer génn. Da nga war a def une déclaration. Déclaration boobu da nga koy def en deux exemplaires bu nga xamante ne yaa ngi koy jébbal le procureur de la République. Ci déclaration boobu ci nga war a def le titre de l'organe. Am naa journal bu war a tudd L'Observateur bu ma war a génne à partir de lundi prochain, ma du wax ni L'Observateur lay tudd. Mode de diffusion bi, dinaa wax ne par exemple, ah, c'est un journal à 16 pages, c'est un journal en bichromie wala quadrichromie, donc en couleur la wala noir et blanc lay doon, c'est un quotidien tous les jours lay doon, c'est un hebdomadaire par semaine lay doon, wala c'est un mensuel wala bimensuel la wala bimestriel la. Loolu boo ko bindee ba pare, après da nga war a def les noms ak le domicile du propriétaire, ki nga xamante ne moom journal bi. Da nga war a bind ci déclaration boobu ngay jébal procureur turam ki ko moom ak turu ki nga xamante ne moom mooy doon directeur de publication, ki nga xamante ne moom moo ko war a jiite. Da ngaa war a joxe également le nom de l'imprimeur, imprimerie bi nga xamante moom moo ko war a tirer, da nga koo war a joxe. Et beneen également, da nga war a joxe casier judiciaire ki nga xamante moom mooy directeur de publication. Déclaration bi loolu moo ciy nekk. Maintenant, dépôt légal mooy chaque jour. Loolu article 82 du code de la presse daf ne chaque jour su fekkee ne tiré nga sa journal, avant nga koy distribuer, dafa am six exemplaires yu nga xamante ne da nga ko war a déposer. Loolu mooy dépôt légal. Benn exemplaire bi dafa war a dem ministère de l'Intérieur, benn exemplaire bi dafa war a dem ministère de la Justice, benn exemplaire bi dafa war a dem ministère de la Communication, benn exemplaire dafa war a dem procureur général cour d'appel, benn exemplaire bi dem procureur de la République ci région bi nga xamante moom nga nekk, benn exemplaire bi dem archive nationale. Loolu mooy six exemplaires yu nga xamante ni tous les jours avant ngay distribuer da nga ko war def. Loolu mooy dépôt légal. Article 82 du code de la presse moom moo ko wax. Donc da ngay jàpp ne article 80, déclaration préalable avant ngay commencer, article 82, dépôt légal nga xamante ne tous les jours. Loolu code de la presse moom moo ko tëral depuis 2017.
Mi ngi noonu, Daouda Mine ca TFM la nekk di chroniqueur judiciaire. Assane kon leeral na fi nga xam daal foofu la mbir war a jaar. Nekkul rek sooy bu dafay toog créer benn journal am wala benn site web am di bind ay article am di teg, am sama directeur de publication boo xam ne moom tamit li mu war a def du ko def, lu dul day toog ci bureau rek def li muy def, publier sans mu jaar fi mu war a jaar. Loolu nag, ginnaaw bi ko ministre bu waxee, ñu yaakaar ci ab assainir ci métier mi daal, daf mel ni Daouda chroniqueur judiciaire dëggal na wax ji.
Waaw, am na solo soxna bu ñoo ngi koy nuyu, di nuyu ministre bi. Waaye di wax ne journaliste yi, rawatina ñuy bind, buñ nangu li ministre bi wax.
Buñ nangu.
Waaw, nañu bañ. Ndax li ñu nekk nii 2021 ba léegi si loolu lañ nekk ba egsi fii. Kon nag bu leen si ministre bi xëccee watat jëmale leen ci, nañu bañ.
Ñu bañ.
Nañu bañ. Ndax ministre bi li mu bëgg mooy delloo métier mi fa mu nekkoon. Te métier maa ngi ci TikTok beeg WhatsApp bi. TikTok ba WhatsApp ba bi métier mi ne, ministre bi bëgg ko de jëlewaat ci TikTok beeg WhatsApp bi, delloowaat ko fa mu nekkoon. Loolu buñ ko nangu. Nañ des di continuer des ci TikTok beeg WhatsApp.
Assane, kaay leen ñu defar métier mi nga ne buñ naan nañ bañ, buñ dem.
Waaw, nañ bañ.
Kaay leen ñu defar.
Waaw.
Pourquoi ñu bañ?
Nañ bañ, nañ des ci WhatsApp bee gën a yomb. WhatsApp bee gën a yomb. WhatsApp da ngay toog, ab audio ñëw, nga traité audio bi. Nga dem ci TikTok bi, pousse ñaari yoon, am gis benn information, ab booy wax ko, nga traité.
Nga bind publier.
Loolu daa gën a yomb nag.
Nga dem ci marché gis ay booy yuuxoo vidéo.
Non, dem ci marché coono la, da ngay toog am ko dem ci marché di def ci TikTok am, nga daal di pousse gis ko, daal di bind.
Bind.
Waaw, léegi nag ministre daa bëgg ñoom ñu wàcc ci terrain bi ak di dem ci bureau yi ak di xool ba mu leer nañ, ñu doog ko bind, te loola coono la.
Te buñ ko bindee daa am fu muy jaar.
Waaw.
Ñu doog ko publier.
Gis nga ko léegi moom da leen bëgg a delloo ci professionnalisme, delloowaat leen ci lan mooy journaliste, dëgg dëgg journaliste. Te wax dëgg Yàlla ñoom weesu génn nañ foofa ba ñëw ci WhatsApp bi.
Ak TikTok bi.
WhatsApp bi fan yi am na ko fa nee de.
Kay ñoom ñëpp ñu ngi si WhatsApp bi ak TikTok.
Ah oui?
Waaw, ñëpp.
Ba ci directeur yi.
Ñoom ñëpp fa lañ ne. Dañuy faxas léeg-léeg ñun la faxas naa benn vidéo, lu tax bindoo ko? Nga ne gisuma ko woon. Dañuy faxas nii rek ñu si TikTok bi. Joxe hélas.
Ki nga ñu yónnee woon démb koy mi ngi ko doon wax, kon noonu la demee.
Ah, joxe hélas.
Ki ñu yónnee woon démb toj na fi de, nee na gaa yaa ngi ci groupe WhatsApp yi.
Ñëpp nekk si groupe WhatsApp yi ak TikTok bi.
Est-ce que
Wàcc si terrain bi moom dem gëstu ji. Am na ñoo xam ne xibaar boo leen ko mësaan jox nañ si am 3 fan wala 4 bala ñu koo bind. Kuñ war a woo dinañ la woo, te buñ la wooyee woo El Hadj Sa Ndiogou woo ma diglu yi yan moo si gën a yanu maanaam. Bu amee lu ko si jaaxal mu woowaat la ne waa son yi man est ce que nangam posé waat la sa ay question sonn si. Mais léegi jëratu ko. Assane da ngay pousse rek, Assane wax nga bind. Boo xam ne ah boo bëggee ñu joxaat la kàddu.
Wala léegi ñu jékki-jékki gis Ousmane Sonko wala Bougane def posté ci page Facebook am, ñu copier bind.
Dem bind xibaaram. Léeg-léeg ñu daal di pousse ba ak ay France naan dañ ko gisoon ci TikTok bu waa France bi. Ñu yaakaar ne amuñuy caaxaan.
D'accord.
Day naar de.
Mais un ministre de la République santaane nga ni nañ bañ. Loolu garaaw la, institution ngay waxal.
Damaa bëgg ñu rëq seen ndigg.
Ah?
Damaa bëgg ñu rëq seen ndigg.
Diggu kan?
Ndigg ñi bañ.
D'accord. Ak it li ngay faral di wax, maanaam ñu bàyyi nit tëju ak nit ñu koy enquête, ñu jékki-jékki xëy enquête bi dem ci presse ba.
Waaw, loolu moom dinañ si jóg bu baax incha allah. Ñun man ak capitaine Touré ñu ngi si kii, dinañ si jóg.
D'accord. Yow ak?
Capitaine Touré ñoom waa ASP yi wala loolu du suñu domaine.
Alaaji kii xam kon capitaine Touré ba war naa wax ak yow de. Yow looy wut fii presse bi?
Ah, nga dëgg, naa si jublu incha allah rabbi.
Alaaji, noo gisee Daouda dafa mel ni dëggal na ministre bi, waaye lim na yu bare bare yoo xam ne sax man mii sax dafa mel ni xaw ma noon mbir yi foofu la war a jaar.
Waaw.
Gars yi daal dañuy toog rek fal seen directeur publication muy xëy di publier rek ak kii, ndeke mbir yi même boo ko bindee article ba pare daa am fu war a jaar, am fu war a jaar nga dog koo génne.
Waaw, dafa fàttali ay ñoñam, xamal leen ni yëf yi war a doxee te nga xam ne mi ngi ci côté presse bi. Xam nga journaliste yi moom pareen saay ndogal jóg. Man moo tax pareen saay dama naan journaliste yi dañuy bind, nit ñi di lire, waaye est-ce que ñoom li nga xam ne mooy charte yi nga xam ne moom lañ tëral, est-ce que ñoom ñi ngi koy lire? Parce que pareen saay dogal yi ministre bi, lii ministre bi wax leen du ay dogalam.
Déedéet.
Loo xamante ni bii tey ci côté presse bi la nekk, moo tax Daouda Mine fàttali leen ne leen yii mi ngi ci côté presse bi.
Dafay nekk. Maanaam ci code bi la nekk.
Waaw. Ndax nag ñoom ñii nii la ñuy doxee, man jàpp naa doxewuñ ñi te man nañ ko.
Waaw.
Parce que boo suivre waxu Daouda Mine bi dem na sax ba yegg ca wax ja. Parce que nee na six exemplaires yooyu nga xam ne da nga war a jox ministre de l'intérieur, ministre de la justice, ministre de communication, archive nationale ak xaw ma fan am na expliqué na yooyu yëpp. Yooyu nga xamante ni bi yëpp nga xamante ni moom nga war a def. Loolu est-ce que gars yi respecté nañ ko? Xam naa ne respecté wuñ ko, defuñu ko.
Waaw. Déedéet.
Léegi buñ ko defut, pourtant saa yu ñu xëyee ñoom ñii presse bi danañ fexe ba seen journal yi ñuy tiire dem ci rajo Walfadjri, dem RFM, dem Sen TV, dem fële, dem ko pour ñu revue de presse ko.
Waaw. Fépp kay. Te lu mu fajar fajar, lu mu fajar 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 du tardé.
Ñu ngi koy def parce que loolu mooy li daaw mi noonu la ko waxee sax daal ne bon dinañ fexe ba seen rajo yi, rajo yëpp ñu revue de presse leen. Waaw. Mais la nga xam ni moo leen war duñ ko def.
Déedéet.
Te chaque jour loolu dafa war a am. Donc nag am réew moom buy dox, xam nga tey jii yooyu ay mbir la yoo xamante ni bi du ñii ñoom ñoo ko defoon ko kiiwu presse bi du ñu fi nekk. Bañ koy def président Macky Sall moo fi nekk.
Waaw.
Waxoon na na nga xam ne noonu lañ ko bëggee woon, ñoom d'accord nañ ci yëf yi. Defe naa exécuté yëf yi moom mooy li ci des. Léegi nag fi mu toll nag bu ñu leen taxawee ne leen yëf yi nag doxalee leen ko, léegi nga dégg leen ñu commencé yuuxu naan way dañuy xeex presse bi.
Dañuy xeex.
Te fekk kenn xeexu leen.
Waaw, ñoom dafay impôt la ñu leen waxoon ñuy yuuxu. Xam naa buñ ci dugalaatee lii moom.
Waaw, fay leen impôt ñu ne dañuy xeex presse bi. Léegi ñu ne la lii boole ko ci te loolu lépp daf cee war a bokk.
Pourtant ministre bi junjoon na ko la ko jiitoon ba ni dinañ sax assainir affaire ba xam ku ne ak ko moom.
Waaw, loolu moom loolu moom loolu moom dana am parce que tamit am réew mun da nekk ñenn ñi nekk ay souterrain di jaar ci suuf ak yooyu di nekk ay ndaw route kenn xamut ñooy ñan.
Ndax daa am ñu làqatu ci ginnaaw ubbi ay kii wala.
Loolu moom wax dëgg fa Yàlla loolu liggéeyu ministre bi la te dana ko def parce que yi non dana am parce que xam nga man pareen saay damay dégg ñuy wax naan
Ok. Yaakaar nga satisfaction daal balaa 5 ans yi.
Non, gars yi moom bu ñu coowee nekk bàyyi ñii duñ coow bàyyi de, parce que da ngay ñëw, dañoo ñëw pour liggéey.
D'accord.
Xam nga ñi daan ñëw ñooñu dañ daan politique, liggéeyuñ. Boo leen gësamee nii ñu ne ah ñii mën na, ñu ne la bàyyil kooku parce que sunu kii la, daf ñuy jàppale. Daf ñuy jàppale ci wàllu kii beeg yooyu, nañ leen bàyyi, ñooñ nañ leen bàyyi, ñu bàyyi leen. Yooyu mooy yi nga xamante ni moo fi doon faral di am quoi.
D'accord.
Mais loolu bu fekkente ni bii dañ na rek, le reste dootul amati jafe-jafe.
D'accord.
Te jàpp naa ni daanaka bu yeboo rek gars yi jéem a fexe tegu ci rang yi. Parce que réew mi moom ci rang yi moom ku ci jéemut a tegu ku ne ba wàccee rang yi danañ la jubbanti teg la ci rang yi.
Macha Allah. Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue ak Baye Assane Mesere. Am na nag kuy wax fii Assane Mesere mi ngi tudd lan, Baye Daaru, mu ni Assane empereur des chroniqueurs.
Ah, wax na dëgg de.
Wax na dëgg.
Ah, dëgg la wax dong di.
Mais empereur balaa ko moom.
Ah, empereur kay Balla xanaa sa bëri sa làmb ja.
Empereur kay loolu bu la neexee nga fal ko.
Empereur.
Waaw, empereur da mën ngaa xëy rek fal ko ku la.
Kon ñu defaral ko ab couronne.
Waaw, non, waaw, bu la boo ko defaroon couronne rek da ngay xëy rek fay ko. Xam nga yow.
Léegi di ko fay par weer. Assane boo ko dugalee ci yooyu da nga danaan empereur day fayeeku de.
Nga koy fay par weer, mën nga ko wutal sa.
Non, kon compétition day am. Assane kay bu nangoo jël grade boobu, il faut compétition am kon.
Non, xam nga am kii.
Alaaji, pourtant mënoon nañ ko créer de. Empereur des chroniqueurs ñu def.
Boo téewul nii waaw kii ko balaa dem dellu sa làmb.
Moom ak Kader ak Puy. Léegi su boobaa ay chronique dañ leen utal temps chronique.
Xam nga Assane dafa teel a xam. Dafa teel a xam système bi ni muy doxee.
Moom mi.
Waaw, xanaa Assane looloo tax mu xëy jiite ñëpp di.
Alaaji baal, Alaaji baal jàmm.
Non, dafa xam système C'est que Assane moo njëkk a, c'est que gars yi ci Assane la ñuy inspiré wu de.
waaw, amee grade bàyyi. Gars yi.
Ay empereur yooyu ci Assane mii la ñuy inspiré wu de, wóor na Yàlla.
Di ñuy def ba nekk.
Non, c'est que xam nga Assane dafa xëy taxawal ab mbiram.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Kenn mënu ci dara.
Ku ko nangul.
Mu ànd ak yow.
Ku ko nangul lut mu attaqué la.
Maanaam boo newul Assane meilleur chroniqueur.
Dafa imposer boppam par force.
Lijjantiwu la boo ko tuddee mu tudd.
Meilleur gi da nga koy accepté.
Waaw, mënoo ko mu bala.
Accepté woo ko. Léegi gars yi accepté, gars yi bañ a xuloo yëpp daggul ko. Yaa ngi dégg.
Ah, kon
mais Assane moom xam na ni yëf yi doo toog bañ fal la ko. Yaay xëy fal.
Ah, Assane a jàngale lool.
Non, gars yi falatuñ kenn.
D'accord, kon yaay empereur des chroniqueurs.
Ah, incha Ngay det maire gi ci la.
Kon ñu bàyyi kon meilleur chroniqueur.
Waaw, du ko bàyyi.
Ah, maire gi kay, maire gi ni mën naa ko bàyyi.
Maire gi la gars yi
Man maire gi kay.
Assane, seetlu nga bi mu duggee ci ba léegi, ay diwoy meilleur chroniqueur amatul. 2, 3 ans yi nii deux ay meilleur chroniqueur amatul.
Doo ko dégg de.
Ku ko laal xam.
Yi fi jàmbur la de. Man ñëw ma si pour compétir si, damaa ñëw pour moom.
Ñëwut pour jogante de.
Waaw, jóge damaa ñëw jël ko ni leen lii maa ko moom.
Aywa, jërëjëf Pape Sané nag mi ngi lay wër.
Pape Sané seen naa ko tey maa ma nii ma ne ko maa bañ.
Mi ngi lay wër, mi ngi lay wër.